Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak yëpp. Tey nag ñu fas yéene dalaat fii beneen kilifa di kàngam nga xam ne tey nag mën naa ne mooy suñu njël benn émission ci biir site bi. Kooku la ñuy tuddee Serigne Khadim Lo Ndiaye. Tey nag ñu war a waxtaane ci ponk yoo xam ne yu am solo la, rawatina réew mi ni muy doxee, tërëdi bi, rawatina xew-xew yi fi am ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina ñaan bi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy def ngir jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ ci moom yaakaar ci ñaan ak paj bi muy def. Serigne Khadim Lo Ndiaye, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi.
Waa kay, bismillah, aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Wal asri inna al insana la fi usri illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Asalaamaaleykum mbokk yi ma fekk si yéen tam ak mbokki réew mi ñu may seetaan ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tarkal, jërëjëf Serigne Khadim Lo Ndiaye, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di naan la dalal ak jàmm ci biir site bi. Am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax, rawatina seen yooyu ñu ngi lay fay bu baax a baax. Aja, fi may tàmbalee nag dama naan li ci biir réew mi ci laay dellusiwaat, ci biir réew mi ak bitim réew, tawat yi fi xew ay di njàmbat yi. Lan nga ñu ci mën a wax ci jamono ju toll nii ci biir réew mi, ndax ku ko gis doon na loo xam ne lu tëri di la tàng da coow li bëri na.
Waaw, jamono ju nekk dafay am réew nu muy tëdde, mu doon loo xam ne Yàlla suñu borom lay neex mu wàcce ko. Defe naa nag dañuy faral di wax ne ndogal goo gis xëy na tànk borom baa nga ca, waaye nag am na ci yenn yoo xam ne moom suñ borom a ko dogal wàcce ko. Loolu daanaka jëruñu ci dugg ndax wax nañ ci ba sonn. Waaye nag bu dee ci côté réew mi ni muy yëngoo ak li fi xew, loolu moom dañ ci ñaan rek ki nga xam ne moo ko jiite, te jiitewu ko parce que moo ko moom, waaye da koo jiite ngir Yàlla moo ko jiital ci sunu kanam. Bu kenn nekkutoon ci population bi mu doon mbeddi kese du fi toog di jiite.
Mu di président.
Kon ay doom mooy président de la République. Kon ay doomu aadama ñoo ko jiital ngir mu jiite leen. Ne leen yërëm te xool xam ne ki ëpp doole chaque jour moo war di, moom lañ war di wax ne amal yërmande. Mais ki néew doole kenn du ko wax. Population dañoo néew doole. Ku ne gis na li fi xew barki démb te dara indiwu ko lu wax dëgg Yàlla mbiri jaay doole kese moo indi problème yëpp ba ay bakkane jàmbur di ci rot. Waaw, bu ñëpp mel ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, dara du xew lu dul jàmm, ndax lu xew rek dana ca wax lam ca war a wax, def ca lam ca war a def. Kon yal na ko fi Yàlla yàggal te mu wér lool. Waaye président bi daal na yërëm population bi te xam ne moom kese moo mën a tax population bi am jàmm. Mais bu fekkee ku wax nga jàpp wala ku nii ku yooyu moom, bu fekkee mi ngi fi sax ba tey, jàmm du fi mën a am, ndax nit ñi nag dañoo toll ci fipp taxaw nag, ku leen bëgg a jëmale fu ñu bëgg te ñu ne fii laa jëm, ndax ñoo moom seen bopp. Kenn ku ne am loo xam ne yaa ko moom sa bopp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag. Li mu jàpp saa yu waree jeex jeex, su waragut a jeex na fi nekk jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom président bi, ndax ku la jiite da nga koy ñaanal jàmm. Kenn dugg ci gaal ba pare bëgg gaal ga daanu, boo fekkee say bagage nga ca, bu daanoo nga daanu. Kon nag na ko Yàlla defal jàmm, waaye nag nanu jéem a jàppale nag ci jàmm. Jàmm na ñooy loolu daal la am ci lu ma ci wax ci réew mi. Waaw,
mu di nguuram gi comme ni nga ko waxee, moom duñ ko jàngatee mooy buur mooy bummi. Ba tax na yu bëri da koy bëgg di def, di koy sëf ci kaw nit ñi. Waxatuma su xamatut fu muy jaar, ñenn ñi mu leen di bëgg di jiiñ terroriste ngir teg leen loxo, ñenn ñi mu leen di torturer, ku bëgg a wax sa xat ñu dugal la tëj tijji bi. Looloo ci wax.
Waaw, loolu day li ñu wax nga wax, maanaam wax nañ ne nguuram gi. Xam nga au fond day jafe nga wax ci loolu ngir xamoo dëgg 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 ba xam loolu lay doxal wala dafa am beneen méthode bi muy doxal mu nuroog loolu, askan wi jàppe ko loolu. Waaye nag li ëpp ci askan wi daal loolu lañ jàpp moom, mooy buur mooy bu ni lu ko neex def, lu ko neex bàyyi. Bi muy wut réew mi nag loolu daan doon na ko xeex, man gis naa vidéo bi mu doon xeex loolu. Kon jàpp ma ne loolu war naa mën a ñëw moom ba tey mu téye réew mi di doxee noonu. Jàpp ma ne loolu war naa mën a nekk. Waaye nag comme que li ëpp ci population bi moom loolu lañ jàpp, moom su ko mënee moytu na ko moytu ngir Yàllaa ko jiital te njiit yombut. Ñun da respecté nañ ko lool ndax dañoo xam ne Yàlla du jiital n'importe qui, Yàlla day tànn ki muy jiital. Kon bu Yàlla tànnee yow bul ne tànnee fu Yàlla bi am baaxul amul solo, déedéet. Man dama koy ñaanal di topp ci ginnaawam di ko nangu. Waaye nag mu amaat yërmande rek, bu doxalaat yërmande ji tuuti rek, lii nga wax ni nit ñi dootuñu ko wax. Parce que nit ñi moom ku leen may jàmm ñu xam ko, ku leen may leneen ñu xam ko, ndax ay nit lañ. Daa na góorgóorlu ci loolu rek.
Tarkal acca, waa ji ñu naan Ousmane Tounkara nekkoon fee bitim réew, moom la ñuy jiiñ ci seen bopp, ñoom ci seen bopp affaire terroriste ba bëgg koo teg loxo indi ko ci biir réew mi. Loolu loo ciy wax sa njàngat?
Xam nga nag loolu li tax du ma ci mën a sori mooy jëmmi Ousmane Tounkara moomu damaa xamut dëgg-dëgg lan la joteeg ñoom wala lan la def lu tax ñu ne dañ koy indi. Bu dañ ko jiiñ terroriste, xawma moom laam déet, xawma du moomam déet. Léegi nag ñoom ña yor seeni jàngati bopp ba jàpp ne loola la bañ ne dañ koy jëli, dafay duggaat ci li ma wax léegi nii rek. Maam yaa na nii ak maane na lii moo dul yóbbum réew fenn. Loolu ba tey ji benn pàcc la boo xam ne jërutoon jéem a def bu dee dañ koy bëgg a def, parce que day yokkaat ci xar mi karaw, parce que am na ñu féeteeg moom ñoo xam dañuy daal di jógaat taxaw, bu ko defee coow li bare te coow jigutum réew. Man daal bu ma sañoon ña ko bëgg a jëli xamu ñu mën a doon, Yàlla na Yàlla dindi seenum xel jëli googu te ñu fexe ba dëgg-dëgg nag romb problème yeeg coow yi te xëcc jàmm daal. Loolu daal laa am lu may wax ci kooku moom wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Khadim Lo Ndiaye, am na solo ci ponk boobu ñu duggoon. Aca damay ñëw ci mbirum ñaan li nga xam ne Yàlla may na la ci tawfiix ba yaa ngi ciy jëflanteeg jaam Yàlla yi. Aca damay ñëw ci liñ naan bayre bi ngay liggéey, ñu dellusi ci bu baax a baax.
Waaw, bayre nag dama ci am ay façon. Benn bi ci jaaro lañ koy def, day ànd ak kaaraange. Benn bi ay sunguf la yu am doole yoo xam ne moom bu ñu la ko joxee nga di ko sangoo faaw ñu aar la bu baax a baax ndax faaw nga siiw. Yeneen ci Alxuraan lañ koy liggéey, ñetti bayre yi la. Bi may liggéey Alxuraan kurus lay àndal, xalwa saaru xalwa lay doon, mais du doon xalwa nag, waaye kurus lay àndal. Bi may liggéey sunguf moom dafay jafee faram-fàcce ci émission ndax sunguf yi rek ni ma koy wutee moom mu xajul ci émission. Bi ñuy def ci jaaro bi tamit encore dañ koy liggéey, ay ànd ak karawu bukki, ay ànd ak karawu maanaam làmmiñu kàkkatar, day ànd ak benn xaatim yu ci ànd day bari. Mais ñetti bayre yooyu moom bépp boo ci am bu nekk, insha allahu taala kenn mënta tee ñu dégg la.
Tarkal.
Te da nga am jàmm ndax dañ lay aar ci côté bayre. Kooku moom kenn mënuñu ci wax dëgg Yàlla.
Aca gannaaw ba ñu sàkkoo ci yow ñi nga xam ne saa su nekk am nañ ci yow yaakaar, lii di bayre bi kaaraange dañ ci dellusiwaat mu di protection jamono ji ñu toll nii ku ko amut it war nga koo mën a sàkku.
Waaw, milliardaire soo ko doonoon te moo kaaraange, bët boo saa yoo xëyee jàppal ne da nga ko ñàkk balaa ngoon.
Kaaraange bi ngay liggéey. Nga ne ma
Kaaraange mooy lépp. Yor nañ ci ndomba goo xam ne wallahi wal qur'aan asim, képp ku ko takk te nangu ko takk, damaa jël sax mu aar la ci bët ak làmmiñ ak ku lay fexeel, yooyu moom dafa ndaw. Mais bu la nit bettoon kese te yëgoo ko mu teg la fetal du tàkk. Waxuma nag ndomba guy teye fetal tàkk la, waaye bu la nit bettee du tàkk, wallahi lasim. Da lay aar ci lépp àdduna. Am na nag loo xam ne tamit sangat lay doon moom, leen lu ci nekk rek ñu dañ koy liggéey ci Alxuraan, ndax ma dem ba kala mooy sama maam man. Xëy na laajoo ma fan laa juddoo fu ma jëroo, waaye man mbartiñ laa yaroo. Mbartiñ mooy sama cosaan. Fass Touré Sëriñ Adi Touré, mbartiñ mi ngi ci Cilmaxa Mbaakol ak deqali gi Lat Joor nekk, moom ngeen gën a xam.
Mbarte mooy fan?
Xam bi sama maam ya foofa la ñu nekk. Muy ma dem ba kala ñëpp xam ko foofu. Foofu mooy sama cosaan. Kër Matar Binta laa juddoo, jànge Fass Touré Sëriñ Adi Touré Alxuraan. Moo tax Alxuraan ak sunguf laay boole moo nekk nii.
Tarkal.
Waaye loolu nga laaj dañ koy def ci Alxuraan di ko def ci sunguf, mais leen lu ci nekk buñ la ko defalee aaru nga bay boo nga tëdd te nelaw.
Tarkal.
Waaw, loolu.
Jërëjëf sëñ Khadim Lo Ndiaye, am na solo. Sëñ Khadim Lo, xalwa dafa yomb ba sëriñ bu jóg rek soo waxee mu ne dee dugg xalwa, dafa da di loo xam ne dafa yomb. Ak yow nan ngay duggee xalwa pour ñi nga xam ne am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax?
Waaw, 20 sëriñ buñ ne laa damay dugg xalwa, ñaara ko ciy dugg. Wallahi lancim, xalwa du caaxaan. Secret bu wér la boo xam ne soo xasee ba duggal ko nit, bala lay wuy si la, boo ne ko diw mi lii laa bëgg ci moom, loolu ba mu bal bu tàkk la, amul ma dem te ñëw, faaw day am. Waaye nag la ngay liggéey nag ba loolee wuy si la, loolay problème ba. Xalwa da ngay sell, da ngay xam turu Yàlla di ko liggéey ba mu saf ci yow, ba mu wuyu la, da ngay am fitu maanaam ak gëm-gëmu jàppale doomu aadama bi te mu jox la lu ko jar. Sarxee ca war nga génn ko, bu ko defee xalwa man dama koy dugg moom wax dëgg Yàlla, kurusu junni gaa ngi nii.
Ci
Waaye nag at mu nekk daanaka ñaari yoon laa ko dugg wala ñetti yoon, ndax la ma cay laaj nit wax dëgg Yàlla su ma ko joxut du ma ko def.
ñaata fan ay bés weer?
Waaw, man am naa bu ñetti fan, am naa bu juróom-ñaari fan, am naa bu weer, am naa bu ñetti weer. Ñetti weer nag wax dëgg Yàlla moom bariwul ndax jot gi duñu ko may, waaye bu juróom-ñaari fan bi laa lu may def ndax doy na sëkk.
Tarkal. Tarkal.
Kooku moom mën naa taal réew mi moom.
Mu ngoog.
Waaw.
Jërëjëf. Acca damay ñëw ci mbirum kayit nga xam ne ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi sàkku pour dem voyage ak ñi nga xam ne ñu ngi préparé pour am yoo xam ne nañ ko déposer lu mel ni concours ak yeneen te muy tàggatémbe ci ñoom, lan nga leen ci mën a laay biir mbaa loo leen ci mën a wax ci sa ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy def?
Wàllum këyit.
Waaw.
Waaw, loolu sarax la laaj, ndax nit day nekk bitim réew di liggéey te du mën a fexe ba ami këyit. Loolu rawxaan mooy laaj sarax ca moom te xamu ko, ndax dañ ne benn sondeel boo war a génne te xamoo ko, rawaan mën na cee tëj say mbir. Rab xam rab ak rawaan sax dafa wuute, ndax fi ne junne joo xam ne day ñëw sàcc doomi jàmbur dem ak moom, doom joojee màgg sëy ak junne, doom dañuy juraat ñun, loolu la ñuy tuddee rab.
Nga ne ma
Waaw, moom mooy nekk rab, mooy nekk rab. Waaye junne ak rab du benn. Sëriñ si bari na damay dégg ñu naan damaa bari junne, te boo leen woon tey génne junne ñu gis ko dañuy faatu ci sensé wala ñu paralysé. Gisuñu junne, nañuy bàyyi di nax askan wi.
kon dañuy wax nii rek.
Dañuy wax rek na nga fexe ba li ngay wuyoo, li ngay woote na nga ko wuyoo. Ku ñu dafa am waaju dugg fii léegi ba génn ne ma man li ma neex ci yow mooy wallahi barke Sëñ Tuubaa, mooy lépp looy wax ci télé bi suñ ñëwee ci yow fa loolu lañ fiy fekk.
Kon ñu naan am nañ ko amuñ ko, dañuy wax rek.
Man musuma laaj nit 300 000 ci àdduna ba mu commencé ñaan ba léegi, kooku wax du ko gëm, xanaa bu dee côté xalwa ak yenn façon jaaro yi. Te it ba tey rek musuma koo laaj. Waaye dafa am ñuy woote ci rab ak yooyu te xamuñ ci dara, mais képp ku am problème mu këyit wala déposé mënoo fexe bañ jël la wala yu mel noonu, sangat yi nga xam ne moom la ñu yor buñ la ko sangee te laaj la sarax nga joxe ko ñu defe ko noonu waree, bu soobee suñ borom ay fan lay doon.
Tarkal.
Bu nu ñemee sax dañ naan la nangami fan la, waaye nag doo ko def ndax ñun dañuy tëggu ci Alxuraan. Da ngay ba nit ki waaye da nga xam yow ne kii bu soobee Yàlla léegi moom li bëgg bu soobee Yàlla.
Tarkal. Aca kon am na solo Serigne Khadim Lo Ndiaye, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci lépp lu bokk ci mbirum tukki, di yëngatu ci kayit di koy wut muy tàggatémbe. Aca seen xel yi su Ngeen sole seen daal sax seqe seen jéego bu nga dem ci sëriñ, seen xel day yar yari, ah dañ ma cee nax ba sonn, mënu ci dara, day wax dañuy dóor. Kon dawal nga seet si kii di sëriñ Khadim Lo Ndiaye, mu am lu mu jëflanteeg yow, peut-être am na lu ko ci Yàlla dénk. Acca damay ñëw ci liñ naan rab ak seytaane. Ñaar yooyu bëggoon naa nga faram-fàcce ko bu baax a baax, ndax da ñenn ñi de wax
Waaw, xam nga nee naa la léegi junne, nee naa la léegi junne mooy sàcc doomi jàmbur nit yóbbu ko kooka màgg sëy ak keneen, la ñuy jur mooy doon rab. Rab ak junne du benn, mais saytaane moom leneen la nag, moom beneen pàcc la. Mooy daanaka li mag ñi naan ku xam loo xamul rek. Yaa ngi toog ak nit nii, muy nit ngay nit, waaye nag Yàlla def na ci moom loo xam ne newut ci yow.
dëgg dëgg la.
Parce que am na koo xam ne nee nañ da doon létt nit, kooka di wane ne man dama ko xaw a ragal. Mu ne nañ ma indi lub xaal, ñu indi xaal ba ñu xaar ko fekkuñu dara ci biir. Mu ne ko lii ma mën ci xaal bi su ma ko soxloon ci yow, yow laa koy def. Man na néew ma am na, néew ma am na nit koo xam ne day dem di def leneen nit, ndax nit da wax day leer. Waaye daal am na lu xew moom ci doomu aadama yoo xam ne Yàllaa ko def ci ñoom, te yow deful ci yow loolu. Bu ko defee nag bu fekkente ne amoo seen kaaraange mën nañ la fee jële. Looloy côté seytaane. Seytaane moom côté boobu la. Am na nag ñu jàppe seytaane comme ñaar ñee ngay xeex ñu ne seytaane fa jaar, loolu beneen pàcc seytaane la. Mais seytaane dafa am ñaari pàcc. Bii moom problème bii ma la ci wax moo ci nekk, ñuy ragal borom bëti guddeeg nangam. Beneen côté bi mooy seytaane su la dugg di la xiirtal ci ay mooy Yàlla ak ay naan sàngara lu nga dugg ci, da ñaari xeet. Waaye ñun daal lu mu ci mën a doon am na ndaalu ne fii ci biir. Bu dee ci côté boobu moom bu soo Yàlla ay fan la, ñetti fan la. Dootu la jege. Bu dee korom borom bëti guddi, sama maam da ko doon jàpp nii def ko mu ràmmutu ba bët set wecc mocc ko mu naaw. Bu dee côté tam lu lay dugg di lay yàqal ngay tux sang tuxaka naan ak yu kenn xamut, suñ la ko joxee nga mel na nga meloon bu soobee suñ borom, ngay jigéen ngay góor nag.
Mu ngo am na solo.
Waaw, loolu moom leer la.
Acca kon ñëw leen mu sangat leen ci ndaal yi, mu ngi fii, ngeen ñëw mu defal leen ci lu taw féexe. Acca lan nga ñu mën a wax ci nit koo xam ne njibar da koo jàpp?
Mën naa tukkal àdduna, ndax nit dana am société boo xam ne àgg na ci 3 milliards, ñu daaj ko ci guy wala ñu gas ab gàtt def ca lañ ci def suul ko, wala ñu fas ko ay fas-fas ci kaw garab, wala ñu jël aw dàllam càmmoñam. Bu soobee suñ borom Yàlla mën naa yàqule ba yaakaar ne musul am dara ci àdduna. Ni day jógee fi sax dem bitim réew Europe, am ko ko soxore fii liggéey ko mu dem ba foofa di taxawal muy naan sàngara, wala muy wutub liggéey du ko am, wala mu wut kayit mu të ko, fekk ko yàq ngi Sénégal fii. Liggéey moom mooy li gën a doy waar ci àdduna, te damaa bëgg nga xam ne fukki nit yu ñëw ci yow la ma Yàlla baal juróom-ñett yi boo mutul loolu la ñuy wut seen moroom doomu aadama, ndax àdduna yàqu. Kon la ma cay wax doomu aadama rek mooy ñu aar seen bopp ba ku la liggéey comme balu tengsi la. Balu tengsi moom foo ko dóore ci miir mu ñëwaat ci yow. Man nag li ma ci yor ndombal ak sangat, loo ci jël baax na, waaye boo ko xasee ba takk bu soobee suñ borom Yàlla mucc nga ci ku la mën a liggéey. Léegi nag bu ñu la liggéeyoon 100 at, wala boog mën naa wax rek 20 ans yoo xam ne yaa ngi dund ñu lay liggéey, di xëy di liggéey ba 20 ans yi mat, jàpp la ba nga ne ngodd, nga xam ne mënutoo yëngu fenn. Barke Alxuraan li ma lay jox su ma la ko joxee nga sangoo ko ñetti fan lépp toj.
Tarkal
Liggéey nit jàpp ko moo yombut, waaye toj liggéey moom comme bonjour, loolu moom lu leer la.
mu ngo am na solo. Acca maa ngi ñëw ci ñaareelu pàcc bi, dinañ ci waxtaane lu doy waar comme ni ma ko waxee, mu di faj. Ma ñëw ñu jeexal ci liñ naan ñaan. Acca jaaro bi sànq duggoon nga ci ba junj ci, ñu ñëw ci nga yaatal, ndax jaaro yi bëri nañ torop fi mu ne nii de.
Waaw, jaaro bi nag, waa kay jaaro yi buñ dee 100 daanaka na ma Yàlla baal ñett ak ñeent ci baax moom.
Xaw ma nag sa jaaro moom
Bépp jaaro boo liggéey muy galpiir, nday Caam baay Caam defar ko, mu ànd ak yii ma la wax, nga liggéey ko na mu war a jël turu nit ak turu yaayam adat ko dugal ko ci biir jaaro ba. Jaaro lu ñuy defar rek nit ñëw nga jox ko mu dem. Jaaro turu nit ki ak turu yaayam da ciy dugg. Dafa am yenn mbir yuñ ciy boole. Nday Caam baay Caam mooy bete bete tëgg moo ko war a tëgg, te gal piir lay doon, du nekk xaalis ordinaire yi.
balaa nga koo liggéey da nga koy seetal wala da nga koy listixaaral?
Waa damay seet ba xam lan mooy saraxam, ndax bu ma ko joxee jaaro saa yoo ko takkee damay génn saraxam. Wàllum seet nag xawma laaj nga ma ko, xawma laajoo ma ko, waaye loolu moom bu ma jëloon kaamil bi teg ko fii, su ma neexee dóor sama loxo ne Sénégal gi kenn melu ci ne man, wala boog kon kenn dàqu ma ko.
Laajuma la ci nga wax ci.
Dafa am ku ma woo léegi Europe ne ma man da nga maa seetaloon daaw ma pare ci di gis mbir yi benn par benn benn par benn ba tey jii bi ci mujj maa ngi koy soog a gis nii tey daaw la woon. Damaa bëgg na nga wax rek, loo wax rek ma yónnee la ko ngir nga ñaanal ma. Ma nga Allemagne waaye Gambie gi la dëkk.
Tarkal
Man lu ma la wax ci seet du dañ, wallahi lancim, lu ma la wax ci seet nit du ko dindi ci àdduna, far force nga gis ko bu soobee Yàlla.
ba tax la tarkal la ba tax looy jeexale ci jaaro bi?
Waaw, jaaro bi mooy boobu ma la wax rek, buñ ko liggéeyee noonu ma la wax, képp ko takk moom da nga sut ñi ngay àndal ñëpp. Ki amul jaaro bi munoo tolloog moom mukk ci àdduna, ci bayre, ci wërsëg, ci jigéen ñi, ci góor ñi, ñëpp lay bëgg, tubaab ak nit ku jul ñëpp bani aadama, te it loo yootu jot ci bu soobee Yàlla.
Tarkal tarkal am na solo. Jërëjëf sëriñ Khadim Lo Ndiaye, am na solo ci ponk bu ñu njëkkoon a tàmbalee mu di mbiram ñaan. Damay jaar ci liñ naan faj, jëm ci ñu yaatal ci bu baax a baax ni ma leen ko waxee woon. Dama ñëw ci liñ naan ndoxum siti. Lan nga ñu ci mën a wax ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan?
Waaw, dafa xaw a lëmbe àdduna. Ndoxum siti mooy ndey ji li nga tudd nii lépp, ndoxum siti mooy seen ndey, mooy indi néew kattan, mooy indi hémorroïde, mooy créer faiblesse sexuelle, mooy créer sax ay articulation, yooyu yëpp mooy seen ndey, mooy base bi. Moom lañ daan wax jàngoroy Kajoor. Boo gisee lii ñu liggéey ko moo ko waral. Li fi ne juróom-ñaari sunguf yi bokkut la.
Mooy sunguf fii nii.
Sunguf yi nga gis lii day lii buñ la ko day jox traitement bi day complet, ndax bii nii ci lay bokk, bii ci lay bokk, moom lañ lay joxandoo.
Benn bu ci nekk ñu wax la ni nga koy utiliser.
Sunguf yi bokkuñ de wala niroo?
Lii waa bokkuñu noonu, duñ bokk.
Ah, ok.
Bii daa am heure boo koy naan, bii daa am heure boo koy naan, bokkuñu heure. Waaye wallaahi lancim yii nii, maanaam lii ma ci yoro ko su néew rek, bu la siti jàppoon 30 at, lii rek jëruma ci dool dara, boo ko jëlee wér siti.
Ah. Tarkal.
Loolu moom amu ci lu may sikki sàkk. Waaw, lii moom lu ñu doon la.
Loolu tawfiix.
7 fan laa wax de, lii boo ko jëlee bu dee siti, bu soobee suñ borom Yàlla nga tàqoog moom. Loolu moom amu ci lu may sikki sàkk.
Tarkal. Loolu lu wér la, lu ñu doon du fekkee ne doon nga ko nañ ko war a kii xam ko bu baax a baax, lu wér la. Acca, damay jàll ci beneen ponk njëkkante ak waxtu wi. Dama ñëw ci produit yoo xam ne dañuy yokk awra, mais du ma ne awra nag, awra bu góor ak bu jigéen moo tax may wax.
Bu jigéen, waaw. Yii moom génn ah kay lu wér.
Ndax loolu am na.
Lii nii na ko jigéen jël mu diwoo ko lu mat 7 fan wala 14 fan.
Waaw.
Bu soobee suñ borom, bu dee ay fesam la dana mel ni ko neex, bu dee weenam dana mel ni ko neex.
Lii mooy lan?
Beneen bi nga xam ne moom la góor diwoo ngir sàkkaraam gën a dijj gën a gudd, boobu moom mi ngi ci biir.
Ah.
Parce que
Taxawal tuuti, kon am na de, doo ko diwee nii.
lii kay weddi kay gis bokku ci lii, amul sikki sàkka, amul sikki sàkka.
Ah.
Boo ko diwoo say ans dana génn nim la neexe, bu dee ci ween dana génn nim la neexe, te naturel la, amul benn xoma effet secondaire lañ koy xoma.
Waaw, loolu la.
Déedéet, gàncax la, lii garab la, base de karité, karité bi rek moo ci rax, mais li ci des lépp ay garab lii nga gis ci suuf nii. Kooku amul sikki sàkka, boo ko diwoo rek bu soobee suñ borom Yàlla.
Ku góor gi nag?
Ku góor ki moom bi muy diwoo mi ngi ci biir, ndax day ànd ak saafara Alxuraan moo tax. Waaye dana dijj te dana gudd ni nga ko bëggee, te itam dafa rax kàttan, parce que saafara soosu ngay naan kàttan gi moo ko tax a jóg. Su xasee ba ñëw dootoo ñàkk kàttan ci àdduna moom incha allah.
Tarkal.
Waaw, maam pajum kàttan nag ci nga jëm si, waaye dañ ko caa raxaale moo tax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim Lo Ndiaye, am na solo, moom lañ doon dalal ci site bi di 221 people. Kon dañ naan la ñu bala nga tàggatoo ba yeneen jàmmi jamono incha allah.
Waaw, xam naa nag côté néew kàttan gi daa mel da nga ko fàtte, te dañoo defar mbiram ba teg ko nii.
Acca kon mu ngoog, acca nañ ci ñëw néew kat.
Waaw, nga xam ne yii nii maanaam moo ko tax a jóg. Fi ne po yi nga gis nii, xam naa dañ ko gis ci écran bi, néew kàttan na ko tax a jóg.
Waaw, wax ci.
Wax dëgg Yàlla moom gépp góor goo xam ne am nga jafe-jafe ci kawab lal, moo xam da ngay sa sàkkaru dëgër wala bu dëgëree day gaaw a wàcc wala yu mel noonu, bu soobee suñu borom benn bii laa lay jox, bii ma jox la ci 7 takk doy na sëkk. Boo ko jëlee, waxuma nag nga dem sëy, boo waree jël sëy rek dem jël ko, déedéet, man dama lay tere te nga wér pelek, dootoo dem ci benn sëriñ. Waaw, may wax itam sama mbokki muudu muudu yi, mbokki sëriñ si nañu yërëm muudu muudu yi ngir Yàlla, ndax nekk bitim réew dafa metti, di jànkonteeg ay coona, yaakaar ab sëriñ woo ko Sénégal mu laaj la saraxu 300 000 nga jox ko ko, mu def ko ci poosam, daal di xusi xusi ay kayit jox la, nga jàllaat ci beneen sëriñ, loolu dafa ñaaw.
Waxal de. Nga baal ma, nga baal ma nag, dégg naa seen mbokk yi dafa bëri dóorkat de.
Waaw, loolu moom nee na bu dee 80 sëriñ la, daanaka 20 yi rek xëy na ñooy tane.
Wax ci waay.
Loolu dañ ko war a bàyyi te xam ne cëriñ ji lu ñuy war a doon la. Man ma dem ba kalaay sama maam, sama yaay dañ ko doon rang ci seet, man wallahi wal quraan asi mënumaa ñàkk ñaan, ma wëlbati ko wàcc ko fi jàng ko lu mat 8 at yoo xam ne maa ngi ci àll bi taxawaalu, garab gu ne xam naa ko, loo ma tuddal xam naa ko ci xam-xam. Ñëwaat songu lasaraar bi, mbind ak xaatim ak nangam ba xam mu sallas, xam mu rabba, xam xil mu nujoom, ilmu adat, lépp nga xam ko soog a toog di ñaan, looloy yoon. Te ku la woo nga seet Yàlla sa digganteeg moom.
Tarka.
Waaye yónnee la sarax nga jaar ko damm sa poos xusi xusi jox ko mu jàll ci beneen sëriñ ba sonn. Te moodu moodu noonu lañ leen di def, nañ ko bàyyi. Ndax Yàlla moom borom bët bu rëy la, mënoo lijjante lijjante ba nit ki du la gis, waaye Yàlla da lay gis. Nañ ko bàyyi xel, loolu lu am solo la.
Tarka la. Jërëjëf, nañ ci bàyyi xel ndax moodu moodu la ñu daj fee metti nag, clamé bu neen man dama koy jot, mais dee leen di gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Metti na lool.
Yéen itam balaa ngeen a ñaanlu na ngeen xool nit ki ba mu doy leen, ba vidéo bi na ngeen ko seetaan déglu ko ba mu doy leen, ngeen door a seq seen tànk ngeen ñaanlu ji.
Bu baax a baax.
Ndax li ñuy clamé ci sëriñ yuy dóor lekk xaalisu jàmbur te doo ko defal ñaan dafa metti, ñaaw na trop.
Ñaaw na lool te yàq sunu métier mi.
Góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun sëriñ bu xamul dara wala boo xam ne ni dee kii duñ ko xel di dugal fii. Fii ku mën ak koo xam ne dee wéy ci lu wër rek lañ fiy teg. Fii caaxaan nekk fi. Ngeen góorgóorlu bu baax, clamé yi metti nañ trop nag. Jërëjëf.
Dëgg la, waaw. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla na Yàlla saxal ci réew mi jàmm, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.